Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man laffa lifhum ila yawmi liqa, amma baad. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sanle bi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu Sénégal gépp, macha Allah, di nuyu alam bi, jullit fu mu mën a nekk rek, ñu ngi koy wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, Thierno Ousmane, dañuy njëkkee ak yow ci jaar-jaar yi, ndax ci itam bu ñu gisee fajkat, ñaankat du ñàkk am na jaar-jaar ci lu jëm ci wàllu alquran, ci lu jëm ci wàllu sunna. Loolu bëggoon nañ ci xam tuuti.
Waa, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun moom suñu jaar-jaar, kanaa ñu waxaat ko rek, fu ñu juddoo moom mooy Poroxaan, yaroo fa, waaye génn fa, jànge fa ci dëkk yu wuute, alhamdulillah. Waaye cosaan bi nag Fuuta la ci suñuy maam, waaye jamono ji ñun ñu ngi dëkkee Poroxaan. Gannaaw loolu bi ñu jàngee, gestu nañ, gestu xam-xam bu bari, alhamdulillah, ba Yàlla fekkoon ne suñu maam yi daan def lii, ñun tamit ñu ñëw jaar ci. Waaye waxuñu rek sa maam da doon def lii rek nga ñëw def ko, déedéet, dañoo ñëw jàng, alhamdulillah. Am nañ ci ay diplôme, waaye ci loolu génn tamit wuti xam-xamu lasraar ak lépp loo xamante ne lu ñuy wax ñaan Yàlla la rek, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle. Mu ne utlubul ilma walaw bi Siin, mu ne dee leen sàkku xam-xam donte Siin ngeen dem. Kon nag xadis boobu rek moom moo ñu xiir ci tukki dëkk par dëkk, dëkk par dëkk di wut xam-xam. Waaye alhamdulillah, am na lu ñu ci Yàlla dénk, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alors ci wutum xam-xam boobu la ñuy ubbeeg yow, parce que xam-xam yi bëri na. Da ngay dajeeg sëriñ yu bëri ne ñii laay liggéey, ñii di liggéey lu ñuul, ñii di liggéey. Donc yow sa liggéey ci fan nga ko teg?
Waaw, man sama liggéey moom maa ngi ko teg ci alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na lépp loo xamante ne lu génn alquran ak sunna rek, loolu moom mun nañ kaa dugal ci mbiru yéeféer wala leneen ak leneen. Moo tax ñun lépp lu ñuy liggéey rek ñu ngi koy liggéeyee alquran ak sunna. Waaye am ay tegtal yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tegtal, ndax moom moo ñu wax ne garab gu ne am na nu mu taxawee te am na lu muy jëmmal ci jëmmal ci amul Yàlla bi. Kon nag moo tax it alquran ak sunna ak sunguf la ñuy liggéey. Képp koo xamante ne Yàlla boole nañu ci loolu la ñuy liggéeyee. Képp koo xamante ne tamit soxlawoo alquran ak sunna, ñun moom su yeboo nga sori ñu, ñun moom loolu la ñuy liggéeyee, alhamdulillah.
Ñàkk ñiy liggéey alquran ak sunna dañuy am ay lu jëm mel ni jinne yu ñuy liggéey yoo xam ne day nekk seen xarit di liggéey ak ñoom. Est-ce que loolu Thierno Ousmane Ba moom am na yooyu?
Waa, loolu moom sant Yàlla la, parce que man ku xam sama maam Aboubacar Ba, ñu bëri xam nañ ko fi, ay kilifa yu bëri, daanaka du ma tudd, waaye kilifa yu bëri ci jamonoom dañu doon ñëw foofu. Moom moo doon jël loo xamante ne ay say la di ko lii ak leneen, xam-xam bu ñuy wax batuuta. Daanaka soo xoolee moom dema Màkka sax noonu la, tasarrufaat la doon def. Am na yoo xamante ne ay garab la koy defee, di ci yéeg, di ci demee, di ci demee ba yegg ca ci fu sori loo xamante ne comme jamono jooju oto amut, warwaay amut, daanaka lu amoon ay gëlëm la ak i fas. Yooyu daal ci la doon sukkandiku di dem ci bëri. Am na kilifa yu bëri yoo xamante ne tey ñu ngi fii Sénégal, jëflante nag ñoom, waaye am nañ relation bu dëgër boo xamante ne ci mbir yooyu la. Affaire u jinne ak rawxaan nag fekk nañ ko fi, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax moom nu mu xamee woon jinne moo tax ci famille buggutoon kenn koo xamante ne day yëngatu ci affaire jinne. Moo tax xam-xam bu bëri balaa mu fay jógee da koo gas suul ko, waaye am na lu ci des ba tey. Loolu ba tey ñun ñu ngi ciy utiliser wu di ci ñaan Yàlla. Jinne moom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, mu ne lu tax mu ëpp nit xam-xam rek dafay gën a yàgg, te xam-xam moom moo gën a yàgg jinne. Kon nag jinne dañ koy faj, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alors damay nag ñu ñëw ci ñaar yi, muy seet ak listixaar, lan mooy seen différence?
Waa, seet ak listixaar moom, istixaar moom baatu arab la, moom mooy istixaaratu, mooy seetlu. Seet nag mun nañ koo wax ne ñu ngi koy jëlee ci suñu maam ku ñuy wax Idrisu alayhi salaam, nga xamante ne Yàlla moom moo ko xamaloon ci jamono bu njëkk, daanaka ci loo xamante ne lu yàgg la, waaye xam-xam baa ngi raam di ñëw, di ñëw, di ñëw ba yegsi ci ñun. Moom mooy xam-xamu ramlu. Seet nag ñaari buntu la. Koo xamante ne woo na la ne la: "Ah, man de dama bëgg nga seetlu ma", mu jox la sa tur ak turu waajuram bu jigéen ak at yu mu am, jaru saa muy wax soxla bi nga xoolal ko.
Beneen bi nag moom mooy.
Petaaw nga koy xoolee wala da nga koy fanaanoo?
Waaw, fanaanoo moom mooy listixaar. Beneen bi mën nga kaa xool rek ci ramlu loo xamante ne suuf ngay teg wala ci kurus bi nga xamante ne daanaka da nga ciy xoolal ñu bëri, parce que su amee tur bi ak lii bi rek am na noo koy xisaapee, xaatim def ko mu rabba wala mu sallas, mu dëppook li nga xamante ne moom mooy bidiwam. Ndax nit ñi moom bidiw yi rek la ñuy taxawee. Benn nga nekk bidiwu ndox wala safara wala ngelaw wala suuf. Ci yooyu nag loolu la ñuy xoolee nit. Nit ki ku ne rek am na bidiw boo xamante ne moom la àndal, parce que nit ki parfois da nga koy laaj ñu ne kii dee bidiwam ndox la, kii nitu ndox la, am na lu muy bañ. Kii dee bidiwam safara la, am na lu muy bañ. Safara lan lay bañ? Ndox la ragal. Waaw, ndox heure bu dalee ci safara rek day fay. Waaw, ngelaw tamit moom moo gën a bon ci safara. Yooyu yëpp xam nañ ko, alhamdulillah. Suñu amee sa tur rek dañ koy xisaab, mun nga toog sax ñu defal la ko incha allah. Beneen bu non, du ma laal petaaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom moo waxoon ne kazzabu ahlu nujum walaw sadaqu, mu ne dee leen fenloo ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci biddiw ak i petaaw, donte wax nañ dëgg. Kon nag moom mu ngi ñuy xiir ne loolu képp koo xamante ne yaa ngi ci yëngatu rek ci fen nga nekk. Ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que nekkul loo xamante ne lu am sukkandiku la ci lislaam. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo xoolee ci liñ koy jàpp buñ koy liggéey, nga xamante ne Zeynabu moom moo ko doon liggéey, benn yahud boo xamante ne ku bon la woon, ci loolu lañ ko jàppee, ci pettaaw lañ ko xoolee ba gis ko, liggéey ko, mu jàpp nga xamante ne 3 fan yonent bi mënul def dara. Kon nag liggéey lu am la, moo taxit mu fenloo pettaaw. Beneen bi ci des nag moom mooy listixaar. Listixaar moom mooy nga am turu nit ki, am turu waajuram, comme noonu nga fanaanoo ko, am na looy julli naafila, boole ko tur bi, wirdu ko, boo tëddee Yàlla woon la mbir yu leer, alhamdulillah.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu jëm nag lu jëm ci wàllum kaaraange. Lan mooy kaaraange?
Waa, kaaraange moom ku ne rek war na cee yëngatu, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne nit ñi ñu ngi mel ni ay gàncax. Kon nag gàncax soo buggee mu sax, il fallait que nga koy bay, illeer ko, raadu ko, def ko lépp loo xamante ne lu muy laaj la, Yàlla soog a wàccee tawam. Nit ki nag noonu la taxawee. Tey soo juddoo, alhamdulillah, juddoo fa war a juddu, màgg, yow toujours da ngay soxla li la aar, parce que alam bi du ñun rek ñun ñoo fi ne. Alamul jinne am na, alamul insi am na, alamul rawhaani am na, alamul quddaami am na. Te loolu yëpp nit ki da ngay dëkk ak moom te xamoo lan moo la ci mun a lor. Toujours rek nit ki mu ngelaw sax mun na dugg ci yow yàq la. Kon nag loolu lu leer la loo xamante ne yonent bi day wax ne toujours rek nit ki den la dee ñaan di ñaan lu Yàlla, parce que gémmiñ gu am barke Yàlla rek moom moo ko xam.
D'accord, kaaraange googu mooy lu jëm ci, mën naa ci boole cat, maanaam ay cat ak yooyu noonu.
Waaw, cat daanaka moo gën a bon. Laaj nañ ko yonent bi mu ne bëriwut nit ki lu muy mucc ci cat, kanaa mu dee. Ñun toujours suñu wax rek ci Yàlla ak yonent bi lañ koy delloo. Moo taxit am na ay hadis yu wér yoo xamante ne yonent bi da doon wax ne al lisaan asad, mooy làmmiñ gaynde la, day lekk ba lekk boromam. Kon nag képp koo xamante ne tey cat bu nga mu mucc, nga mucc ci, il faut nga mucc ci cat, ci làmmiñ, ci lépp loo xamante ne lu bon la. Nit ki da ngay gis mu juddoo ci benn kër, alhamdulillah, Yàlla dénk ko teraanga, waaye ñu mu bokkal ndey ak baay sax mënuñu koo digérer, waxuma la ñi nga xamante ne moom la bokk ak baay. Kon nag nit ki kaaraange dañ koy soxla ci lépp, parce que sa alal dañ koy aar, da ngay aar sa bopp, aar li nga xamante ne moom nga dëkkandoo. Loolu nag moo tax nit ki di soxla kaaraange toujours.
Ubbeeku.
Waaw, ubbeeku nag moom mooy buntu ñaareel bi. Ubbeeku ak kaaraange ñooy ànd. Nit ki tey balaa nga ko ubbi, il fallait que nga xool ko, delluwaat ci vidéo ba, xam lan la soxla ak lan lay soxla ci àddunaam, nga defal ko ko. Ubbeeku mun nañ kaa defee loo xamante ne daanaka nekkul loo xamante ne luy yàgg la sax. Ay aaya alxuraan la ñuy jël rek boole kook sunguf. Gannaaw bi nga amee kaaraange, ñu jox la ko nga sangu, daanaka 2 semaine rek di nga gis changement. Waaye ubbeeku bi day ànd ak lépp loo xamante ne soxla nit ki la, soxla àddunaam, soxla waa këram. Yooyu yëpp alhamdulillah dañ koy liggéey, ubbi nit ba mu am tawfiix, te loolu yëpp ci Yàlla lañ koy delloo nag. Waa, bayre.
Bëri nay xeet de.
Bayre bëri nay xeet. Bayre bukki am na, bayre njaay am na, bayre bayre am na. Nit ki soo ñëwee tey sa soxla fu mu toll, toujours rek dama koy wax, ñii seen soxla suñu yeewoo 1000 francs rek suñ ko amee doylu na. Ñii suñu yeewoo 10 000 la ñuy soxla. Ñii suñu yeewoo 1 million la ñuy soxla. Koo xamante ne yeewu na nag soxla 1000 francs, kooku moom mbiram du jafe, moom mooy bayre yi rek, catégorie la. Bayre boo soxla, bayre boo xamante ne alhamdulillah mën nga cee suturaw, nit ñi di la dégg, dara loo bëgg daal di nga ko am, yooyu am na. Ak bayre koo xamante ne comme musicien la, koo xamante ne da ngay woy ba sonn, waaye daanaka pour nga am koo xamante ne da lay produire sax day jafe, nit ñi duñ la sopp, daanaka say cassette da ngay génne waaye du jar, du am dara. Wala mbër boo xamante ne da ngay bëre ba bëgg a dee, da ngay gis koo xamante ne da nga koy laaj mu ne la am naa 6 victoire wala 10 victoire, waaye turam demut fenn. Yooyu yëpp dañ koy def. Bayre président dañ koy def, bayre ministre dañ koy def. Am na ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci benn mbir, waaye ñu dégg leen ci moom mooy jafe.
D'accord, ci bayre président boobu laay ñëw, muy actualité politique. Jamono ji jax na, ku nekk ngi yëngu, ñi ngi tiit naan dina metti, ñi naan dina am ay lakk-lakk ak tàkki-tàkki, xeet yooyu noonu, ñaanuñ ko Yàlla, wala nag xeetum pàgg ko ci loo gis yow?
Yàlla newoon na nit ñi suñu xàccoo rek ba yëkkatiku rek nañu dellu ci Yàlla, te moom moo wax ne qul illahumma malikil mulki tu'til mulka man tasaa wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Nee na nguur ak falin mu ngi ci loxo Yàlla, ku ko neex la koy jox te ku ko neex la koy dindi. Kon nag képp koo xamante ne tey taxaw nga soxla réew mi, waaye intérêt peuple bi tax laa jóg, kooku moom dañuy jëflante ak moom, dañuy ñaan Yàlla. Te élection yii di ñëw dañ ciy def ñaan. Am na ñu bëri ñoo xamante ne alhamdulillah Yàlla ñu ngi ñuy booleeg ñoom, ñu ngi leen di ñaanal. Waaye loolu li muy gën a soxla moom mooy kaaraange, parce que nit ki fooy fu ne ngay dem, ñëpp ñoo lay gis, waa ji kii la, waa ji kii la. Am na làmmiñ yoo xamante ne lu ñu tudd rek mu yàqu. Kon nag nit ki toujours rek soo yëngatu ci affaire politique da ngay soxla kaaraange ba pare ñu defal la bayre, bayre boo xamante ne alhamdulillah dinañ la dégg, dégg la ci Sénégal, nation, international, fépp dinañ la fa dégg, alhamdulillahi rabbil alamin.
Soo kenn mooy falu ci élection yi?
Waaw, alhamdulillah. Donte xam nga ñun dañ ñoo yar, nit ki am na loo xamante ne soo ko waxee coow jóg, bu ko wax, donte xam nga ko. Alhamdulillah, donte Yàlla won nañu ko ci loo xamante ne lu leer la, duñ ko wax fii parce que suñu xam-xam bi tamit jànguñu ko pour pasaare ko.
Waaw, non, mais pas kii, mais ñu am ci quelques aperçus rek, maanaam ñu ne soit ki fi nekkoon wala keneen ay ñëwaat rek.
Xam nga waa ji dañ koo laaj, dafa tëju ba mu ëpp. Ñu ne ko waa yow lu tax nga tëju te borom xam-xam la? Mu ne yaquluuna li fiika inqibaadun wa innama ra'aw rajulun ala mawqifi zilli ahjama. Mu ne nit ki tey népp noo taxawee rek wut ko ba sonn rek, soo ko yombalee rek nit ñi duñ la def dara. Kon nag xam-xam doo ko jàng ba pare xam ko, alhamdulilah Yàlla wol na ci lu bëri nga koy pasaare. Waaye daal ñun mun nañ insister ci koo xamante ne kuy ñëwaat la moom, Yàlla woon nañu ko bu pare. Loolu leer nañ la, alhamdulilah. Waaw, loolu man du ma ci wax, comme ni ma la ko waxee rek, loolu moom incha allahu rabbi day nekk loo xamante ne secret la, incha allahu rabbi.
Da ngay yëngatu ci làmb?
Waa làmb dañ ciy ñaan te ñu ngi ci am alhamdulilah ñu bëri ñu ñuy jëflanteel. Waaw.
Modou Lo ak Balla Gaye bi.
Modou Lo ak Balla Gaye, ñooñu lu ñu mën a wax, ñoom ñaar ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Xool nag amut, am na fu muy dem, mais kilifa am na fooy toll, du lu ne nga mun a wax, du lu ne nga ñemee wax. Comme ñun dañuy jëflante ak Sénégal te ñoom ñëpp doomu sénégalais lañ, lu ñu mën a wax rek, Yàlla nañ ko fekkee déwén, Yàlla nañ ko fekkee ci at boo xamante ne comme at bu bees la ñu dugg, Yàlla def ci tawfiix, deret bañ cee tuuru, fitina bañ cee am, dara bañ cee am. Mais alhamdulilah Yàlla won nañu ci loo xamante ne lu leer la, alhamdulilahi rabbil alamin.
Maanaam am na ku ci daan.
Waaw, ñaar ñu bëri sax, nit ki ñi ñuy xeex sax. Waaw, match nul dafay am, waaye nag il faut ñu jox kenn ndam.
D'accord.
Waaw.
Yow koo gis ko mooy am ndam?
Waaw, li ki ma gis moom moo am ndam. Kooku moom man du ma ko wax fii. Waaw, Yàlla won nañu ko nag, waaye comme ni ma la ko waxee rek, damay delluwaat ci loolu. Nit ki tey kilifa.
Xam nga Bu nit ñi di xool ci làmb bi, dañ naan gis naa kii yëg ci kawam, gis naa borom am yaram kii wala ko kii nii. Donc bu ñu wax kan la, mais ci misaal rek.
Sama papa dama doon wax ne lépp loo xamante ne xeetu làmb la wala football, bu ci insister bu baax. Xam nga lu tax? Parce que jamono bu ne mun na changé wu. Làmb mun na changé wu ci benn seconde, ci benn waxtu, ci benn minute mun na ko cee changé wu. Parce que fawqa kulli zi ilmin alimin. Nit ki loo xam rek am na ku la ko gën a xam. Te ñun comme dañ ñoo yar ci loo xamante ne jarut insister, ndax xam nañ fu ñu jógee. Am na wax yoo xamante ne ñun duñ ci dugg, donte nag Yàlla xamal na la ko. Yonent bi lépp la ko Yàlla xamaloon, waaye du lépp la doon wax, parce que nee na Yàlla jox na ma ñetti xam-xam. Xam-xam bii bokk naa ko ñëpp, xam-xam beneen bi bokk naa ko saxaaba yi ma jege, xam-xam beneen bi nag boobu man rek la ak Yàlla. Jibril sax mi nga xamante ne moom moo wàccee Alxuraan xamu ko.
Man daal xam naa fu loolu laa la mën a wax daal ci làmb bi, incha Allahu rabbi.
Wax ji rafet na, mais li nga yor ni kurusu ñaata per la lii?
Waa, lii moom, xam nga kurus moom dafa am sukkandiku ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkoon na benn soxna bu tudd Zeynabu bintu Jaxsin. Toujours rek su ko daan fekk ci néeg ba, da koy gis muy jël xeer di teggi, di jël xeer di teggi. Mu ne ko: "Ndax yow Zeynabu dangaa bëgg a yokk sama diine gi lu ci amut?" Mu ne ko: "Wallahi yonent bi, man de damay wirdu, te comme xel mënul jàpp ñaar, Yàlla moom moo ko wax: maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfiha. Moo tax may jël konte xeer yi ba ñu mat 100, may yëkkati wax subhanallah yëkkati benn, walhamdulillah yëkkati benn, wala ilaha illallah yëkkati benn, wallahu akbar yëkkati benn." Yonent bi ne ko: "Ni'ma zikru subh." Mu ne ko: "Kon lii baax na." Nit ki daal foofu la kurus sukkandikoo. Comme nit ki da ngay wirdu te adat bu bëri ngay wirdu, ci arab moom mooy lim bu bëri. Soo ko bëggee takk, il fallait que nga xool loo xamante ne lu gudd la. Moom moo indi kurus bi, waaye mën nañ kaa defee lii rek. Lii 1000 per la. Soxla yu bëri yoo xamante ne comme sooy dugg riyaada wala xalwa, da koy defal kilifa bii, moom moo la ci mun a dimbale, nga xamante ne da koy yombalal. Comme beneen bi 100 per la, boobu day xaw a yéexal mbir yi, waaye comme yow yaa ngi yore bii nii boo xamante ne am na sukkandiku ci lislaam, comme fekk nañ ko fi te lu wér la loo xamante ne kenn mënu koo dindi, moo tax ñu yore lii nii di ci duggee xalwa ak riyaada ak di ci ñaan soxla jàmbur, soxla nit ñi. Alhamdulillah.